Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi woon ci yoon bi.
Wala arrière leen tuuti rek ñu dox noonu dugg ci.
Sa adversaire daa mel ni ñëwagul de.
Waaw, day xaar.
Mu mel ni combat bi ñi ko bëggoon bëri na. Mais Armé dafa mel ni combat bi musu koo génnee ci carrière. Xalaatoon na ne dina bëre booy bi. Lan moo tax ñu proposé la Talfa rek nga jël?
Waaw, daa bokk ci yoon bi rek. Xam nga lu bokk ci yoon bi, faxas ko dem day yomb.
Mun ngaa faxas Talfa ak coow ak ni mu mel ci làmb, ni mu pànkee.
Yàgg yàgg, metti metti, maa am ndam incha Allah rabbi.
Yàgg yàgg.
Metti metti, maa am ndam.
Mais li ma jaaxal mooy làmb fi mu toll nii nag dafa tuxu diggante Malika, Yëmbal, benn baraak. Mais ñoom ñooñu ñëpp, képp ku ci am adversaire biir Parcelles la. Lan moo waral loolu?
Waa ren renu Yëmbal la, dama ko waxoon au début. Te loolu ba léegi mooy feeñ. Wala ñu bañal ñu ba faaw, te gëm naan dañuy nangul.
Lan lañ mën a xaar sa diggante ak Talfa?
Muy combat bu neex, nekkul combat koñ ak koñ, combat gox la. Waaw, te xam naa ni waa Yëmbal yabu ma leen wala yabuñu ma ba ñu may noyé ci dara. Combat bi gox ak gox la. Wallahi lépp lu mu laaj dama koy def. Te bu dee ndam rek lañ soxla, ndam kase, dama leen koy indil.
Xeex wala bëre?
Ci lépp, athlète laa, damay xeex, damay bëre.
Ñeme ngaa samp jaaga jàkkaarloo Talfa?
Waa yow, samp naa jaaga 16 fois.
Ngeen di ree Talfa kii laa posé question yéen ñëpp ngeen di ree.
Doo dinañ reetaan.
Gémeur bi.
Yàlla xam na ne du dossier.
Géem la, géem ñi ci ginnaaw.
Moo kan la géem?
Nga ko boole ci affaire bi.
Barki Serigne Saliou, lu leer la la wax. Rëy jaal rek ko boole ci affaire bi.
Nga ko ci boole, du dërëm.
Pomi Pomi dañ ko mën de maîtriser ko, mu am luñ ci rëccoon tuuti.
Du dërëm.
Ñu dem jëli ko, téyewaat ko ba mu dëgër. Kon dañ koy téye ak loxo bu dëgër. Instant yi loxo bu dëgër lañ ko téye, ut ñu ko téyelee. Ku ci mel ni suma mag Alaaji Sarr, maa ngi koy sant bu baax a baax. Suma copain Diaz mi nga xam ne moo ñu indi, ak suma mafia bi nii, ku mel ni Dio, xam nga gars yi nii, ñoom Toubé, ñoom Pape Thioubou, xam nga Is, xam nga Maliw. Booy bàyyi wuñ, ñu ngi ci. Ñoom ñoo gën a bëgg combat bi Armé. Man loolu rek moo met man leen déedéet, man maa leen ko gën a soxla. Ndax dafa am lu ma war a wane. Te lamb ji lañ may nangule incha allahu rabbi.
Datu combat bi jegewul ci sa ci yow.
Yow jël si woo ma, xaw ma man la 15 jours laa bëggoon combat. Man ba mu bëree ba léegi maa ngi ci. Ay date dafa sori, loolu ay caaxaan la. Man combat 15 jours dama koy jël bëre. Nii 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 nii, buñ bëggoon sama combat ci diggante bi balaa combat bi ma jël ko bëre ko soog a xaar bële. Je suis prêt. Ragaluma dara, ragaluma fi ma jëm. Yàlla baax na, yàlla nañ yàlla suturaal, yàlla nañ yàlla suturaal, yàlla nañ yàlla suturaal.
Takkusaanam yi day metti de. Gémeur bi ñeme naa ñeme ci biti, waaye digg géew gémeur bi neexut.
Wiiri wiiri jaari ndaari. Bu teeloon a ñëw du demee nii sax.
Bu teeloon a ñëw.
Barki Serigne Bamba, bu beele bi bu opéré wow koŋ.
Talfa géemam si kaw tali la yem, xam nañ ko, sàcc la balaa gifo la fi nekkee si kaw tali bi, yéeg si engin di géem borom kóol yi. Talfa du géem dara.
Jaamu ci yéen rek, bëgg naa leen, ah di leen siyaare bu baax rek, di leen jox rendez-vous ci kanam.
Cey Talfa, Talfa ngi noonu di wàcc. Talfa ngi noonu.
Téeméer baa ngi noonu taxaw. Talfa ngi noonu taxaw.
Gépp bu ñu àndoon jàppale la, mënul tee bu arbitre ne pire mu dox sa kaw, duma la daan. Lii la Armé wax léegi. Gaa yaa ngi nii ay Ah
Sëñ Fallou lees waxul. lees waxul.
Bu soxla baa ngi nii de.
Déet waay.
Bu soxla bi.
Mais moom nee na moo la gën a doon jàmbaar. Nee na combat bi moo moom combat bi bu ko sañoon 15 jours lañ koy sëgg.
Ñun daa pare.
Noppi la ba.
Ñoo pare.
War bu génnee suñu diggante lépp mooy
Mais lan mooy sa problème, seen problème ak yéen waa Malika jàmm gën a côté boobu? Parce que Gora Sock dugg na Malika, dugg Malika.
Dara lamb rek. Ala paa bi.
Paa bi mu ngi fële taxaw.
Ana kaaw joxal ñu. Ana dóor waat.
Moom la dugg leen rek.
Mbër may ñu ñaari kaddu rek.
Gamer baa ngi nii Talfa.
Fee policier yi dañuy bañ quoi. Doomu yaay Zos may ñu lool rek. Zos borom Grand Yoff.
Waaw, may ñu ko rek. Ñu jël ko.
Chef may ñu ko rek.
Moom daa xaw a tardé moo tax.
Waaw, may ñu ko rek.
Waaw. Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, sant yàlla rek, di ñaan suñu borom may ma ndam si kawam. Waaw.
Xeex wala
amul leneen, lépp lu mu laaj la ñu def ko. Armée bay jóg, armée sans arme, loxo du jóg, bal du tàkk, ëpp ñu rek ñu jeew la.
Benn téeméer bi. Armée yeb na. Dégg nga gémar bi. Dégg nga la mu wax. La ilaha illallah. Talfa ngi noonu di dem. Talfa ngi noonu di dem.
Man de nooxoor yi xaw ma lu ñuy def ci làmb.
Talfa ngi noonu di dem.
Ay nooxoor ak ay kuluna. Yàlla ñu ci yàlla Wuñ leen yàlla buñ leen gontoo nooxoor ci làmb.
ay nooxoor ki kul.
Nooxoor ci làmb.
Dégguma.
Dañ koy jëli ji. Bu nee ba ci uq bi sax dañ koy génne maasee ko. Xam nga luy uq?
Déedéet.
La ilaha illallah.
Moom bi mu demee ba war a toll ci war a décrocher, ñu xool ko ndax yar ak teggin, yokkal ko ak cëram. Tey xale yi mu war a bëree sax tey moo leen jiitu fii. Loolu nag dafa am rek lu mu wundu. Yéen mën ngeen ma témoin. Bombardier ngi toog, moo fi jiitu Jackson jiitu nekk. Donc loolu dañ ko war a xool ci boobu respect ak dayoom ak dignité, personnalité. Doomu adama looy def te amoo ci personnel day des. Tyson ñaata at bi mu décroché ak léegi doo ko dégg, déggoo Yékini. Maanaam yooyu dafay am solo ñu koy wax, parce que dañ bëgg ñi fi nekk raw, dañu yaakaar ne war nañ mën a romb ñooñ ci personnalité. Personnalité nag loo am te ànd ak moom, loo yor di nga ko ñàkk. Waaw, lii rek mooy message boobu.
Mais combat Talfa ak Armée, nan la Gaston Production def ba taxawal combat boobu? Ndax combat boobu yaakaar naa ñi ko bëggoon bari na, ñi ko doon ruumandaat bari na, mais Gaston Production la ko yàlla dogal.
Ñaari xale yu war a bëree. Armée am na lu mu def ci làmb. Talfa aussi c'est un phénomène. Bi mu egsee ci làmb yàggul, mais yàlla mooy maye. May na ko succès, may ko coow, may ko bruit. Mu war a xool mi ngi bëri nag ak ku mën a bëre. Koo xam ne benn année laa ko boole moom Youssou Ndour, Balla Gaye ak xale bi nga xam ni mooy Diène Kaïré, ñu bokk benn année génnandoo. Xale bu mën a bëre lay bëreel. Donc combat bu neex la bu am solo te Gaston Production loolu la ci jublu. Ñi nag ñi wax presse bi ak yëpp, Gaston Production ren bari na ay blessures et tout, sàkkuwuñ ko. Ci mbër yi la, du ci Gaston Production def li mu war a def la war a def. Jël na mbër engagé, joxe avance am, toog di xaar. Blessure nag bu ñëwee dañ koy accepter ak courage, nangu ko, parce que tey jii mënoon nañu am li Gaston Production ñàkk dootu ko am bi ilaa yawmi diin. Muy ñàkk Gaston fi jógee, mënuñu am lu ko remplacer. Donc kon blessure warul doon problème ci kenn ak ku mu doon. Pour ñu comprendre ko foofu rek, boo xoolee Gaston dara méttiwul. Donc ci espace d'une année loolu ñëw, ñu war a am compréhension, xam ni liggéey bi ak loolu ñoo ànd. Li ci kanam nag rawuli bët, ñu liggéey dem ci kanam, ñaanal ñëpp wér. Combat yi fi nekk ak yi taxaw ak yi taxawul, bëgg nañ yeneen. Bëgg nañ yeneen, mais nag ñun dañu am habitude bu ne ci Gaston da daan metti ba mu metti mu bàyyi seet leneen. Sëñ Blaat sama turando daan wax ni loo ni cas mu dëgër ba ko fa xam ne sa wàll newu ci. Xëccoo maywul dara, te lu la xëccoo may mën nga caa xëccoo ba def ci loo xam ne du la jariñ, yaay gaañu rek. Kon ndànk-ndànk dana tax làmb dem ci kanam, ñu xalaat ko, xale yi xoolaat seen xel, xalaataat làmb. Mbër daan nañ damu bëñam mu lokk, mbër daan na damu bëri ji. Jënd bu ndaw bi bëri suba naa jël exemple. Moo xale bi muy bëreel nii, ñoom ñaar ñëpp a damm seen dernier combat. Li may wax yaakaar na mat bi xam ne dara. Ku ci ne da ngaa damm bëri wala ko jënd bu ndaw dafa damm lañ daale. Pourtant médecins yi gisuñu ko, te pourtant ay xale lañ. Moo leen may nag journée bi ñu war a am ak coow lu ci am. Kon nañu xoolaat rek te ànd ci ak ngor. Sëriñ bi dëgg la dana gis. Mais tax sëriñ bi da ngay dem sëriñ mu la da ngay daan, nga dem daanu. Ban mbër mooy jël combat te demoo sa sëriñ mu la da ngay daan? Mais yàlla ñëpp lay may. Fii amul kenn. Da ngay gis sa dajeeg waajoo xam ni ci mbedd bi la ne du sëriñ du dara, nga dem dajeeg moom mu la yàlla nga am ndam, nga dem. Dinaa la wax tey benn paa bu ne ci làmb ji ñaare. Souvent bu ko xale mbër yi xamoon, da ngay romb dajeeg moom ci biir làmb ji te doo ko considéré sax ni ku waay la de. Pourtant léeg-léeg man damay dajeeg moom ci làmb ji rek mu ne ma ban mbër mooy bëre boo ànd tey? Ma ne ko ah sama benn boy day bëre. Mu ne ma yàlla na am ndam. Damay dem rek mu tombé. Te pourtant ci làmb ji la ne bokk na ci ñi nga xam ne bu làmb ji jeex mënuñu am junni ci làmb ji. Kon nag gémmiñ gi am gàrke la ñuy ñaan yàlla di daje ak moom. Yooyu nañ ko dindi ci mémoire. Xam nga waa ngërëmu waajur loo amul rek dama yàgg bu kenn nax kenn, yàlla rek a fi nekk. Man loolu laa gëm quoi. Yàlla rek a fi nekk.
Ko jël ne ko Jackson wax yaakaar naa ne lu la mbër mu sa carrière la mooy dina la duma, dina la daan, te Jackson mooy Birima. Lépp lu ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët. Mu ne moom dafa toll ci moment bi muy génnee làmb, te buy génn làmb ndam rek la mën a génne waat. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, xam nga, di ko ñaanal moom tamit, xam nga, yal na yàlla may jàmm bañ dem si jàmm ak si jàmm.
Waaye xaaral ñu pare.
Waaw, lu ma waxoon jóguma si, dinaa ko duma, dinaa ko daam incha allah.
Di nga duma kan?
Bombardier.
Kon li nga waxoon jugoo ci.
Waaw, jóguma si, tey laa gën a ay, tey laa si gën a dëgg sama bopp tamit, te lu ma wax def ko.
Mu mel ni ni ma waxee yaay nangu sarax bi, ndax dafa bëree ñaari jarbaatam, ñaari jarbaat yëpp daan ko, ñetteelu jarbaat bi nag xalaatul ci làmb mu daan ko, te nee na moom li mbër yi bari réussir da ko war a réussir, mooy ñoom ponkal yëpp ku ci génn ci làmb di tekki ngem ci defet la génne, waaye moom daa fas yéene génn ak ndam bu rëy sa kaw la ko war a.
Man tamit daa am fi may xaar, te am na fu ma jógee tamit, te xam naa fi ma jógee, te xam naa fi may xaar tamit quoi, te xam naa li ma war a def waaye te xam naa fi ma war a yóbbu. Bu ko bëggee benn, man bëgg naa ko fukk, te le 27 incha allah dina xam ne bëgg naa ko bàyyi bu baax a baax.
Le 27 lan moo mën a daan Bombardier jóge ci yow?
Fulla ak fayda rek, waaw, fulla ak fayda rek.
Xeex.
Lépp dégg lu ma wax rek bu taxee.
Non, nee na loolu moom moo yàq sa essence, yàq laa vitesse. Taxawal moom kenn
Waaw, ñu doon waxloo ak man bokkuñ, man maa ay birima, lu ma wax def naa ko. Lu ma wax pour waxante noonu ko sax, lépp lu ma wax def naa ko, te jour dinaa ko def incha allah.
Ndeysaan, daa tardé nag.
Tardé dafa tardé moo tax. Aca mbër. Mi ngi noonu, moo war a bëre ak Bombardier. Jackson moo war a bëre ak Bombardier.
Waxee balaa bu waxee rek
Birima lañ koy woowee.
Ey Jackson. Waalo waalo baa ngi nii.
Birima ba ca benn baat ba lañ koy woowee. Laa ilaaha illallah.
Waalo waalo baa ngi noonu Jackson.
Mooy noonu di dugg Jax. War a dajeeg Bombardier. Ndeysaan, buntu 2S.
Jackson defut dara sax, defut dara moom sottee ko.